Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala, seede na mun benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na bokk jégal ñu ñëpp. Sunu xutba tey mu ngi jëm ci gàmm, mooy guddi yonent bi alayhi wasalaam. Muy guddi goo xam ne, muy xutba boo xam ne kon dañ ciy fàttalante rek liñ ci daa fàttalante saa yu ñëwee, muy li nga xam ne moom la ñuy tuddee gàmm. Te ngeen gis jamono ji buñ tollee fii, salafis yi ak wahabis yeeg ak ñenn ci ahlu sunna yi dañuy bind seen i bind di tàbbal ci internet bi, di wax naan ñi gàmm ñëpp ay yéefar lañ, rawatina ñi nga xam ne ay tariqa la nangam nangam. Ku yër jamono ji yaa ngi koy gis, kenn ku ne di bind sama xaal di sànni, di ñu takfiir, di ñu wedd, di wax na ñun danoo wedd yàlla, ndax gàmmu bidaa la, ab saxaaba mosu koo def, ab yonent mosu koo def, ab nangam mosu koo def. Waaye dañuy xam ne àdduna moo tërale noonu. Kenn ku ne am nga koo gëm, ñenn ñu ne am na lu nu gëm, kenn ku ne am nga koy déglu, ñenn ñu ne am na lu ñuy déglu. Ñoom ñee ñoo di wax loolu, boo toppee seeni mouvement da nga ci gis yoo xam ne seen gëm-gëm la. Ndax man gis naa ci koo xam ne nee na diw moom rek laa gëm, ay waxam it du ma ci contesté dara, ca ka muy wax ci ñoom la bokk, muy borom xam-xam bu mag. Ca kooko léeg-léeg nga gis ko muy weddi ay weddi yoo xam ne day jëm ci tariqa yi, nga xam ne ñoom tariqa yi lañ mënut a supporter nañ leen war a supporter. Waaye li may wax mooy ñun da mboolem ñi nga xam ne ñu ahlu tasawuf, ñuy borom tariqa yi, nga xam ne ñi sos tariqa yi kenn bindut lu gën a wóor liñ bind gannaaw alquran ak hadis rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom li ñu taw ji ak fin teg gàmm ak liñ indi ay lay yu bari teg ko ci gàmm, boo demee ci alquran ak sunna danga koy fekkaat. Kon sukkandiku ci ñooñu moo gën ngay déglu ñi nga xam ne ay yàqkat lan. Ay yàqkat laa leen mën a tudde man, ay yàqkat lan yoo xam ne bëgg a wane seen bopp ñu gëm leen rek la, waaye du lu gëm sax léeg-léeg. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji ñuy toll, xew-xew boobu nag mi ngi jege si, di xew-xew bu màgg boo xam ne bi mu dikkee, bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, mboolem yi nga xam ne ay baatil la, ay caaxaan la, daf ko daal di mabbu, jële fi ak réer, indi fi nuuru imaan, mooy nuuru gëm ak maarifa. Muy xadas jalila boo xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ngeen ne ko imaam Bushari waxee ne mboolem yonent bu mës a ñëw ci kaw suuf, bi nga ñëwee daa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga doon doxal ci mission. Daa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga doon xibaar si ne am na keneen kuy ñëw ku bokkut ak ñun. Loolu Sëriñ Tuubaa wax ne minu staara al ghurra kulla man qaba. Mu mel ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk la nga jommale sa waay jamono, yonent bi moo la ko jox ci yonent bi ñëwagut. Nga xam kon da nga doon déclaré na kon am na yonent boo xam ne mi ngi ñëw, ca kooku mooy xaatimi nabiin imaam mursalin, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax imaam Bushari wax ko ci xasidaam googu ñu wax Burdu. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gën a jamono bésub altine ci weer yu ñu nekk di weeru gàmm, ñu tudde woon ko amul fiil. Ku ñu wax Muhammad ibn Shaadi nee na Aminatu wax na ne koroog bi nga xamee ne leer gi na ci moom yëg na ko, muy leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne leer gi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono, leer gi jolli na diggante penku ak sowu. Yonent bi bi mu gënee jamono, leer googu nga xam ne gan na àddina bépp. Amina nee na sallallahu alayhi wasallam bi mu gënee jamono dafa mel ne ku jekk-jekk rek daal di sukkandiku ci suuf, jël ñaar loxoom mel ne lu ko desandiku ci suuf. Bi mu gisee loolu nag mu dem wax ko Abdul Muttalib, xibaar ko xibaar bi, xamal ko ne ko suñu borom indil na ko gan bu tedd bu sell. Abdul Muttalib bi mu jugee, li mu njëkk a def mooy dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wër ak moom ak kaaba gi, di ko ñaan, di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ci defal gi mu leen defal, maanaam guddi, maanaam gan ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi leer la ak i xéewal, waaye guddi barke la, guddi la goo xam ne bi mu dikkee dafa daal di damm ay caaxaan, andi dëgg teg ci kaw suuf. Waaye guddi yërmande la, guddi njëggale la, guddi maanaam jàmm la.
Moo war a Sëriñ Tuubaa wax ci xasidaam googu di Jazbul Qulub: shataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada sala alayhi man xada fa aadu bil xikam. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam koroog bi mu xamee ne rek gane na jamono, ci la leeru gi ko Yàlla defal, leer googu jolli ba wër fépp. Moo war a mu ne ñi nga xam ne sax nekkoon nañ Makka dañ daan gis koroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono, daan nañ gis pale Xaysara ngir leeraa gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nurun asimun qad yara bi qusuur Xaysara man kaana fi ummil qura, mooy ñi nekkoon Makka. Moo tax mu ne man kaana fi ummil qura Makkata xayri xuram. Nga xam ne kon loolu am na ci gan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na leen lu ci am, mooy iwaanu kisrin shara sa iwaanu kisrin shadaa. Mooy xam ngeen amoon nañ palais boo xam ne palais bu yéemale woon. Am na ñu ne 313 ay néeg ñoo ca nekkoon. Néeg boo duggul, jumtukaay yépp ma nga ci biir palais ba. Nga xam ne boo génnee foofu dara rokkuy baal, da ngay demaat ci beneen. Waaye gis ngeen koroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono, ca la loola mab ngir teddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak leeram. Moo tax mu ne iwaanu kisrin shadaa fiha wa qadru fiha samkun loo fartafaa na wasan mukarram. Ba seen lal yooyu sax xatta sarirun kasra li ajli hawli aqtira min nuuri nag, dégg nga ko, min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallim. Loolu it bu ñu demee ci sun mag ñi, ku mel ne Cheikh Alaaji Malik, boo demee ci ay téeréem da nga ci fekki muy jàngale leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Demal ci xasidaam googu ñu wax Taysiir, ma nga naan: nuurun axaata bihi l anwaaru xaajibatan an il xaqiqati kull al xalqi Yàlla. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gën a jamono rek, leeram googu mboolem univers bi nga gis ci kaw suuf rek, leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gàmmi. Mu ne nuurun mubiinun ata nuural mubiina li irsaadil ibaadi jamian rabbi Yàlla. Nee na leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee dara dox koo jëm, mu ne li irsaadil ibaadi, ngir jubal ñi doomu aadama yépp, rabbi Yàlla. Loolu it Alaaji Maalik wax na ko ci xasidaam googu. Nga dem ci téere Baay Ibrahima Ñas, muy Baay Ñas, da nga ci gisit fi mu wax leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer awwalu wujudi wujudan, li njëkk a Yàlla amal ci kaw suuf rek, nee na mooy leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne asul usul, cosaanu cosaan yi mooy leer Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Kon ñoom xam nan kan mooy Yonent bi alayhi salaam. Moom la Sëriñ Tuubaa di waxaat tamit ci ay xasidaam naan bépp leer boo gis ci kaw suuf muy leer, leeru jant bi, leeru weer wi, sa leeru biddiw yi, leeru làmp yi, sa leer yow doomu aadama bu mu mën a doon rek, ci leeru Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la jógee. Min nuurihi kulla nuurin saatiun bi sana nuuru nujum wa nuuru shams wal xamar. Bokk yi, kon xam ngeen ne kon guddi gàmm feet la goo xam ne feetu lislaam la bu mag, boo xam ne war na ci ñun ñu feetu ko ci tawjihaat yi yu sell yoo xam ne dañ koy teg ci sunna, teg ko ci diine, fàttaliku ci ëllëg, kañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali ci ay jaar-jaaram, nettali ci ay jaar-jaaram, jàngale ci ay xissaam, dundal ko nag ci sunna. Moo war a Sëriñ Tuubaa wax ne loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dundale gàmm. Waaye buñ xoolee baadu saalixu salaf, mooy ñi fi jaaroon, mel na ne Sëriñ Tuubaa, ku mel ne Alaaji Maalik, ku mel ne Cheikh Ibrahima Niass, buñ delloo ci seen yi mbind, nin fenku fonk woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nin fonk woon guddi gàmm, ku dib taalibe ca bokk ca ñooñ war nga ko fonk. Waroo déglu yàqkat yi nga xam ne ñoom jëmuñu fenn, naa leen tuddee ñooñu kenn waru leen déglu. Dañuy wax gàmmu bidaa la, d'accord, gàmmu bidaa la, waaye bidaa xasana la, bidaa bu rafet la. Ci Yonent bi sax nee na képp ko sos ci diine lu rafet, nit ñi di ca roy, am nga ca yool ak ñoom ñoo la ci roy. Bari na fi loo xam ne ñi ngi koy def ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon, lépp ay bidaa la woon. Misaal, fiq mi ñuy jàngale, bunt yi ñu koy def amul woon. Alquran gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko dajale, waaye bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn dajale ko woon. Alquran gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko dajale, dajale saar yi mu mat 114 saar, waaye gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul woon. Ni ñu tudde ak tawxiid kazalik, lu ñu tudde fiq, lu yëpp gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko def ay abwaab, borom xam-xam yi di ko jàngale, waaye amul woon. Xanaa kon loolu bidaa la. Bokk yi dina xam ne kon lu doon bidaa bari na. Yonent bi gilleem la daan war, ca léegi waratul ay gilleem, ca gilleem yaa ngi jaay, oto la ñuy war, bu ñu tukki ay avion la ñuy dugg. Ndax loolu Yonent bi bàyyi woon na ko fi?
Déedéet. Yonente bi lu mu daan dundee tàndarma ak ndox mu ñuul. Ndax bàyyi na fi ceebu jën? Ndax bàyyi na fi leen? Bàyyiwu ko fi. Kon nan bàyyi lu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul rek duñ ko def. Bari na fi kon buñ ko doon xool, yonente bi bàyyiwu ko fi woon ca nit ñi ngi koy def. Lépp loo xam ne nag def nañ ko ci yonente bi bàyyi ko fi, ñu xool am fu ñu ko mën a layee la ci diine lislaam, alxuraan man am alxuraan mën ko tudd ci barab wala sunna wala xadis, boobu baa dana dagan jëfandikoo ko. Kon bu kenn déglu yàqkat yi nga xam ne ñooy wahabi yeeg salafis yeeg ak ñenn ci ahlu sunna yi nga xam ne dañuy yàq rek naan gàmm bit ala. Dem nañ ba ne, maa ngi liir seen i téere bu baax a baax ci jamono ji, dem nañ ba ne ku lekk ci guddi gàmmu ñam yi nga xam ne moom la ñuy gàmm di gàmmoo, ñam yooyu ñu ne xaraam na ku ko lekk. Ñoom loolu lañ wax, ñeneen araam nañ koo lekk, neen lekk ci rek dagadul, ku ko lekk rek lekk nga lu xaraam. Gaa yi dem nañ bay wax loolu. Kon ñoom jër ñooy déglu. Moo waral ku am doom jamono ji mu toll muy jàng, del saytu am njàngam, del saytu ñi muy gëm, ñoom saytu ne wóolu. Bari na ci léegi ñu ne ci këri kilifa yi, seeni maam jàmbaaro loolu ci pencum Sëñ Tuubaa, seeni baay di ay nit yi diine, di nit yi lislaam, ñii ak ñii dem nañ ba sant sax, am na ñoo xam ne sant nañ sant Sëñ Tuubaa wii, dégg nga, ñii seen maam Sëñ Tuubaa leen defal, ñu dem jàngi dikk weddi seen maam, weddi sëñ bi. Loolu du jeex ci jamono ji. Loolu nag ñooñu bàyyi leen xel, yéen ñi am doom di leen jàngaloo ak ñeneen yi, koo bañ mu yor sa jukkoy doom bu ko jàngaloo sa doom, koo bokkut ak moom pas-pas bu ko jox sa doom. Ca jamono ji ñu toll ngemm nañ ngembaay bu rëy ngir nag mabbu tarixa yi. Ñoom nee nañ tarixa yi dara du ci dëgg, loolu la wax. Jamono ji ñoom ngi taru nan lool ngir mabbu tarixa yi ak ñoon tarixa yi, naan ay mushrik lan, dañuy bokkaale Yàlla, day def nangam ak nangam, di weddi lépp lu tarixa yi def. Kon ku am doom jamono ji muy jàng, saytul am njàngam, bañ ko bàyyi rek muy dem. Boo ëllëgee da nga ko yóbbu mu jàng, mu dikk na la bàyyi li nga nekk du dëgg. Te loolu jamono ji gis nañ ko fi. Bokk yi, comme nga Sëñ Tuubaa nee na mawliduhu muazzam mubarakun muhtaram taadimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Dégg nga li mu wax, taasimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Sëñ Tuubaa nee na gaa yi jiitu woon tax nañ ko doon màggal, taasimu yanxatimu ala sawi taqaddumi. Waaye nag digal naa leen taasimuhu bi sunnati yaquduna lil janna bi isdiyaadul minna li muxlisil muasham. Sëñ Tuubaa nee na bu ñuy gàmmu nan ko teg ci sunna, nan ber jigéen ñi fële, ber góor ñi fële, jaxasoo bañ a am, kenn ku ci nekk jublu penk, jublu xibla, ñi yor alquran, ñi yor qasida, ñii di zikar. Waaye bu góor ñi jaxasoo, bu jigéen ñi jaxasoo, kenn ku ne leen nañ leen ber, ndax góor ak jigéen di jaxasoo moom maanaam sawara ak ñax rek la. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon Yàlla rëbb na góor guy jox jigéen loxo wala jigéen guy jox góor loxo. Am na xadis bi mu wax sax nee na ñu jël pont daaj ko ba mu dugg sa bopp moo gën nga jox jigéen loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Ca nee na ñaari loxo yoo xam ne muy góor ak jigéen ñu joxante loxo, nee na ñaari loxo yooyu dagga ca war, ca bu ëllëgee ñooy mattum sa war a jahannama. Kon ñu bàyyi waale xel détails yi diine yi bu ñu koy def, na ñuy ber góor ñi di ber jigéen ñi, jaxasoo bañ a am, góor ñi tekk fële, jigéen ñi nekk fële. Waaye nag it ñuy def détails yi diine yi ba noppi góor ñi jigéen ñi di jaxasoo, xam ngeen ne loolu diine, loolu lislaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko ne taasimuhu bi sunna yaquduna lil janna, dañ koy def ci sunna. Fa man yuasim mawlida nabiyuna babil huda fala yaxasabu gada. Sëñ Tuubaa nee na képp ku màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ëllëg suñu borom du la isaab. Kon nag nañ ko warmaal ca màggal ko. Daañu nag képp koo xam ne màggal nga guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaa nga mel ne ku fekk xaswatu Badar, fa ka shahidin shahida badran, yaa nga mel ne ku bokkoon ca gaañoo ñu di xeex. Loolu nag lu am solo la. Wax na tamit képp koo xam def nga ci benn dërëm ci lu dul nga yàq, donte lu toll na dërëm la, yaa nga mel ne ku fekk tamit xaswatu Xunaynin ca muñ métit ya ak jam-jam ya. Ca xam nga ne ñooña ku ca faatu rek àjjana nga jëm. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillah amwaatan bal ahyaun inda rabbihim. Ñoom ña ngay dund ci seen borom, ndax seen deret ja moo gën a laab ndox mu ni sangam néew, seen mu man faatu wala ñoo gën a laab perkaal. Dañ leen di jekk-jekkal gas suul, bu ndekkee directement àjjana leen jëm. Sëñ Tuubaa nag nee na képp ku dundal guddi gàmmu ci sunna wala nga joxo ca aw ñam, dégg nga, lu mu mënatul ci lu dul yàq, nee na yaa ngi mel ne fekk war nga gazawaat yooyu nga xam ne mooy Xunayni ak Badar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gu am solo la. Maam Alaaji Maalik, bu ngeen demee ci ay téeram ba tey, bu ngeen gisee may jël référence suñ mag ñi, dama bëgg rek ñun ndaw ñi nga xam ne ñooñu nan yaakaar ñu di ci dellu, ñu di ci dellu bu baax. Kenn ku ci nekk fa nga doon nga fonk la nga gëm, werd woo ca yor nga fonk ko, werd yëpp ci Yàlla lañ jëm. Fa kullu wirdin yuridu l murida li hadratillahi walan yaxya sawan intama ila aljilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawab. Boo ci jàpp mu yóbbale ci Yàlla. Tariqa yëpp ci Yàlla lay yóbbale. Moo waral nag Maam Alaaji Maalik nee na woon: ala yaa daa daaw Yaa da dawa yaa daa daw wayxaki nabbini bi zikri baani taxtaanul uyuni wa aamun suma sahrun suma yawmun ata fi lhuda xarnul xuruni sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadil uyuni rabiu washana fihi shahirun bi aamin fi yawman ba'da nuunin wa mawliduhu bihi sharafun wa xayru wa fi taasimi in jaahu sujudi. Alaaj Maalik nee na wa mawliduhu bihi sharafun, nee na guddi yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam guddi tedd tedd nga la, guddi gu am solo la, guddi la goo xam ne mbooleem yiw yi yëpp dana ci am. Am na feneen fu naan alaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun nahwa alxaraami udulu. Nee na ndax du ngeen màggal guddi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam? Maam Alaaji Maalik ne bu fekkee ne lañ cay def du lu xaraam, te ku ne xam ne ne guddi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy def, li ñuy def jàng alquran, toggi bernde, jàngi xasiida, sikar, lépp mën na ko lal ci alquran ak sunna. Alaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun nahwa alxaraami udulu. Kon loolu lu am solo la ci xasidaam ala yaa dan du xasida gu am solo la goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek la ciy jàngale. Buñ xoolee tamit Cheikh Ibrahima Niass ci ay xasidaam, ci ay diiwaanam, ahlan bi dahri lmawlidi sahri lula wa sudadi sahru nabiyi ahmadi sahri rabii al awwali ahlan bi sahri lfarraxi sahri saxaabi tarraxi wa faqrina walmaraxi sahru nabiyi al afdali. Nee na moom bu weer yi feeñee rek mu daal di ndokkeel, tàmbalee ndokkeel weer wi, weer bi nga xam ne mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy guddi sang bi, guddi ki nga xam ne moo am ak kawe, mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Am na faneen sa foo xam ne day wax ne qad laaxa sahra Ibrahim. Am na fu mu naan bu weer gàmmu masaa jot rek Cheikh Ibrahima daan wax ne weeru Baay Ñas feeñ na. Kon ñooñu gis ngeen ñu bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon abyaat yu mel nii nga xam ne abyaat ra'iya la, bokk yi, sun mag ñi bind ko tagg ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nan ci dellu ngir ñu gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nee na kon wa innaka la ala xuliqin azim. Ba war a Sëñ Tuubaa nee na woon raddiya anni shahru rabi al awwali bi xayri suxtin inda sil arsi wali. Sëñ Tuubaa nee na gàmmu gërëm na ma, man Ahmadou Bamba gàmmu gërëm na ma. Waa nag nan la ko gàmmu gërëme? Daa liggéeyal gàmmu kon ba gàmmu gërëm ko, wala mu tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi gërëm ko. Waaye yemul foofu, mu ne yaquudu lii yum na rabbi al awwali bilantihan fadla sil arsi wali. Nee na barkab gàmm suñu borom wammatal na ma ko ca du jeex mukk ci kaw suuf, man Ahmadou Bamba. Daa di wax ne lii gaada mawlidi nabii garradi wasaadani an jalibati marad. Sëñ Tuubaa nee na guddi gàmm wammatal na ma lépp lu ma doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala, te suñu borom musal na ma ci tawat. Wasaadani an jalibati marad, lépp luy picc ak maral rek suñu borom musal na ma ci. Daan ne waat rafaani xubbu rabi al awwali raf an xamaani an sawi taqawuli. Nee na bëgg gi ma bëgg gàmmu man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yëkkati na ma, yëkkati goo xam ne yëkkati gu kawe la. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursalin afsabta qat an maradi wa kasali. Yow weer wi nga xam ne yaa gën ci weer yi, yow weer yi nga xam ne yaa indi ki tax ñun ñëpp ñu doon dara, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dañal nga sama tayyel, dañal nga sama tawat. Kon mbokk yi, gàmmu mi ngi noonu, foo ko waaye mën a defee baax na, fu ko waaye mën a defee baax na. Waaye nag bu boobaa ñu teg ko ci sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla dafa dégg ak topp, yal nañu ko yàgg a fekkee. Lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu, lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu. Yàlla mi nga xam ne mooy mayee te xam ne nekk ci xol yi, na xam Yàlla na xam ne suñuy xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ci nekk. Yal na Yàlla def tawfiq ak tashir. Tawil lana umrana, sahil lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla alwusulina ya Allah ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri shi hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri alxalqi insihim maa jinnihim wa sawaati summi ya Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.